Waaw, ñun dey ay murit lan, Tuubaa itam lañ dëkk. Suñ yaakaar jëpp Seexul Xadim la, moom rek la ñu yaakaar. Tey bu ñu amee jàmm toog bay wax nii sëñ Tuubaa la. Wax dafa yomb, waaye ba jëf jotee moom rek a jëf. Moom nag ki nga xam ni moo ko fi teg mu nekkal ko fi, kooko ay waxam waaw rek la sant. Keneen koo gis nag mu cay wax leneen lu dul waaw, lu ko ca fekk moo ko teg boppam. Ab murit yar lañ ko xamewoon ak teggin ak nangu ndigal. Sëriñ bi lu mu digle loola la, lu mu teree dañ ko war a bàyyi. Foofu rek la ab murit war a nekk. Ndax jamono lu mu yàqu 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 war wuñ cee boole sun pas-pas yi nga xam ni moo ñu boole ci sëñ Tuubaa, ndax ñun ay taalibe sëñ Tuubaa lañ. Waaw, man moom fépp fu waay mën a nekk ci àddina bi rek pour ñu jëflante lu yomb yomb la, ndax daanaka réew mu waay mën a nekk, néewaane réew mu nit di nekk te amul koo xam ne misaal tey daanaka mën naa ni nekkal na ma fa rek. Bu fekkee ni ku soxla samay mbir la, bu demee foofa dina mën a am samay mbir. Bu fekkee fii ci Sénégal gi nga xam ne nag fi lañ gën a féetewoo, rawatina Touba gi nga xam ne ñun fi lañ féetewoo, boo ñëwee ci corniche daara bi wala ci jannatul maxwa rek di nga ñu fi fekk incha allahu rabbi. Bu dee Dakar itam léeg-léeg danañ fay faral di nekk, waaye li ëpp ñun ñoo ngi Touba. Di sant bu baax a baax a baax ci nii nga def yow itam, maanaam dagg sa yitte ñëw fi ñu amal waxtaan wu am solo wi. Waaw, loolu nag du Sénégal kese, àddina bépp la. Àddina bépp moo bari ay jafe-jafe ak i rëg-rëg. Ba Màkkatal Mukarrama sax jafe-jafe yi dafa nekk, rëg-rëg yi nekk fa, Europe ak Amérique ak Asie, fépp ci àddina rek dafa bari ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag léeg-léeg li koy waral mooy aaxiru samaan bii ñu toll, maanaam kanam la jëm, daanaka yu ci bëree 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 bëri nii la koy jàppoo, parce que àddina dafa mel ni luy bëgg a tukki, moo tax jafe-jafe yi bari. Waaye bu fekkee ni jafe-jafe yii ñuy gën a gis fii, lu ci ëpp boo xoolee li koy waral du dara lu may xëccoo njariñ ak itam maanaam li ñuy wax xëccoo njariñ ak itam intérêt personnel. Lu baree bari loolu moo koy waral. Nit ki nag war ngaa xam yaay kan, saa boo jógee war ngaa xam fan la sa njariñ féete. Bu fekkee ne yow borom diine nga, nga xool li la sa diine may ak lim la mayut. Boo xëyee nga takk say dàll nekk ci li lay jariñ suba ba ngoon, tey wattandiku lépp loo xam ne amalu la njariñ. Li ngay sonn ak di ci dang-dangi, yow fi mu ne nii lii boo ko jotoon ndax dina la jariñ wala du la jariñ. Lii nga nekk ndax bu la ci dee fekkoon aljana nga jëm wala sawara nga jëm. Waaye yëngu-yëngu yi moom du dakk ba mukk. Waaye kenn ku ne yaa war a xam sa bopp fépp foo jëm wala nga dégmal ko, nga xam ko bu baax, xam bu baax fi ngay teg sa tànk. Mais yii moom du fi jóge moom, parce que àddina ci boppam la suñ borom bind noonu, maanaam jafe-jafe yi dafa barendoo. Li am solo mooy nit ñi dañoo waroon a gën a jublu seen borom, gën a xamluwaat seen borom, gën a jubluwaat ci seen diine, te defuñu ko. Dañ ko wan ginnaaw jublu àddina, te àddina ay nax-nax la. Bu fekkee dañ koo topp duñ mën a jóg ci fitna yi ak jafe-jafe yi, loolu rek la. Waaw, dafa am loo xam ne nag buñ nekkee ci boo nekkee ci àddina ñëpp di la teewlu, te am loo xam ni mbirum suñu borom la, te ni ma koy faral di waxee rek, Yàlla ki muy jox xam-xam mooy ki nga xam ne ku maandu la, koo xam ne la ku ko mat la. Ndax doomu aadama sax bu dee denc, saa bu dencee nga dem ginnaawu ko, bu ëllëgatee buy denc doo xam fa muy dence. Rawatina nag suñ borom bu la xamalee mbóot yoo xam ne ñëwagul. Dafa am loo xam ni dinañu ko xam bu wóor, waaye duñ ci mën a sori genn sorin gi. Li tax duñ ci mën a sori genn sorin gi nag, ñun ñoo koy xam. Bari na nag sëriñ soo xam ne tey ñi ngi toog ci internet bi naan lii mooy am, laa du laa mooy am, te dañuy gis ne loola bu ñëwee dara du ci bokk ak lañ doon wax. Ñu leen di waar, di leen wax ne la ngeen doon wax du dëgg, te duñ am gàcce, duñ am lu ñu rus, duñ am lang. Loolu man mënumaa gëm ni ab sëriñ maanaam dina def loolu. Parce que man li ma gëm rek, yow mi am xam-xam, saa boo waxee ci kàttanu suñ borom la nga wax maanaam dara waru koo dindi. Léegi nag ngir di wattandiku yu mel noonu moo tax du ma mën a wax ci loo xam ne si nii dafa intéressé réew mépp te mu laaj sutura, ma ciy wax loo xam ne accès gul di taxaw place Yàlla, man loolu dama koy daw. Waaye ñi nga xam ne ñoo ma ci war a woo, buñ ma ci woowee dinaa leen ci wax loo xam ne si nii du deñ. Waaw, kooku nga tudd nag ñu ngi koy ñaanal suñ borom taxawu ko bu baax, yéenam itam Yàlla suñ borom man ko àggaleel. Ndax itam gis nañ ni ñu baree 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 bari ci réew mi ànd nañu ak moom, muy Ousmane Sonko moomu. Ndaw ñu baree baree bari yaakaar nañu ko, te yaakaar googu itam ñoo ngi ñaan Yàlla bu mu tas. Waaw, te itam ñun lu baax rek lañ xam ci moom, ndax itam liñ gën a xam ci moom bokk na ci nit ku bëgg diine la, nit ku bëgg lislaam la, te itam mel na ni fi mu jógee ak fa mu jëm moom xam na ko bu baax a baax a baax. Waaw, dinaa defar kaaraange ci ñaar, ci ndomba ak ci maanaam li ñuy wax xalwatu. Xalwatu, ndax man nag lu ci ëpp boo gisee bu may ñaanal nit ki te bëgguma ko maanaam bëgg koo ñaanal dëgg, li may gënal bu fekkee ku ma bàyyee ak boppam la ci kaaraange ak lu mu mën a doon, xalwatu laay bëgg di gën a def, ndax moo ëpp doole fuuf Ci ñu lay yónnee ngay sangu wala ñu lay yónnee ngay takk, donte yi sax da ngay saraxe te saraxe lu am doole la, waaye xalwatu dafa yëmut ak dara. Kaaraange moom li ma ciy defar man di ko def ci xalwatu, daanaka rek lu ma mën a garanti doomu aadama bi la. Boo gisee nag samay wax lu ci ëpp dama koy cof, junj doy na borom xel. Suñ borom du la may lépp nga ni maa moom lépp, loolu dadul jikkoy ab jullit. Ndax suñ borom bu la mayee lépp tamit, maanaam warta tax nga taxaw na ni maa man lépp te Yàlla mayul kenn lépp. Ku ne dafa am lu mu la may. Moo tax waaye daal li nga xam ne moom laa mën a wax tamuy lu leer, kaaraange moom bu ma ko joxee nit, bu la neexee àddina sépp ñëwal, li ma lay jox mooy gën lu la nit mën a jox, waaye nit du la jox loo xam ne li ma la jox moo ko gën. Lu leer laa wax, dama ne wàllu kaaraange koo mën a doon, yaa xam koo mën a doon, boo ñëwee li ma la ci jox mooy gën lépp lu la nit mën a jox ci wàllu kaaraange. Loolu moom lu ma mën a wax la te xam naa fi ma ko teg bu baax a baax a baax. Maanaam lum laaj itam pare naa ci. Loolu li koy gën a bari, li koy gën a waral lu bare bari te muy lu bari ci jamono bi nag, muy nit koo xam ni dañ naan dafa am bës weer wala ay fan dootoo ko déggati, xam nga lu baree bari la. Loolu li koy waral bu dee ci wàlluk ñaan, sunguf la. Dafa am ñoo xam ni dañ leen di càngat ci sunguf. Sunguf nag maanaam dina la taal ab diir bu gàtt, waaye day fayaat. Day fayaat, da ngay fayaat. Moo tax sunguf lu baax a baax a baax la, parce que day dimbali nit ki. Waaye nag alxuraan da koo gën tey da ko ëpp doole. Ñun nag duñ taal kenn muy fay moom. Koo gis mu tàkk fayaat, sunguf lañ ko taale woon. Te bari na ci lool fi mu ne, bari na ñu ñu tudd léegi kenn du leen tuddati, ndax ci sunguf dong lañ leen taale. Waaye nag ñun boo bëggee dañ lay taal ci sunguf, ñu tudd la ay weer wala ay at deesu la tuddati. Waaye li gën mooy ñu taal la ci alxuraan. Buñ la taalee ci alxuraan moom kenn mënatu laa fay ci àddina. Loolu maa ngi ko ci wax. Am na benn jaaro itam boo xam ni dinaa ko faral di joxe, muy jaaro boo xamante si ni moom doy na wattal, doy na gàllaaj. Jaaro bi nit ki bu ko amatee jërut muy ragal dara ci àddina. Ñu koy liggéey ci sirru jamra ak itam sirru mulku Suleymaan boobu nga xam ni ñi jàng siira xam nañ Suleymaan sama borom pouvoir bi mu ko mayoon digganteem ak jinne yi ak ngelaw yi ak ni mu noté woon kawnu bi. Muy jaaro bu yéeme boo xam ni képp ku ko takk, aajo joo doxi fekk yaa ngi jaaro bi, aajo ji day faju. Nit ñi dañu lay sopp lool. Ñam sax buñ la ko joxoon muy ak lekk pose nekk ci, du maanaam du agsi ci sa gimin. Ku la bëgg a faagaagal wala mu bëgg laa noonu, da ngay gis ci ay xat-xat lay nekk. Te jaaro bi li ci gën a yéeme mooy boo ko takkee suñ borom dafa lay wërsëgal, dafa lay defal alal. Léeg-léeg nag nit ñi dinañ gis nit di wax xam-xam, ñu yaakaar ni lii dafa yomb, wala ñuy commentaire ay commentaire yu négatif yoo xam ne doy na waar. Ma leen di xamal ni ñooñu seenu gëm Yàlla moo desee des, moo desee mat, moo des daal, dafa matul. Ndax suñ borom dafa maye, maye na lu ne. Ndegam tubaab bi rek la suñ borom may maanaam xam-xam yu yéeme yoo xam ne ñëpp nangul nañ leen ko, asaak alxuraanul karim yi nga xam ne lépp ci la nekk. Moo tax jaaro boobu jaaro bu yéeme la, bu kéemtaane la, boo xam ne si ni ñi ko am ba pare xam nañ ko, waaye ñi ko amagul tam nañ ko jéem am. Waaw, moo gën a rëy ci li nga xam ne man dinaa ko jox doomu aadama. Waaw, ñun moom liñ gën a gaaw gën cee fës mooy loo xam ne urgent la moom, lu mënta xaar. Lépp loo xam ne lu mën a xaar la nag moom mën nañ ko jox mbokki sëriñ si, bari nañ lool maanaam. Waaye lu mënta xaar, loo xam ne moom dafa war a faju jooni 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 jooni, ak loola lu mu mën a doon, moo xam ci wàllu noob la, nit koo xam ne da ngaa bëgg mu bëgg la lool, wala koo xam ni dangaa nekk ci problème bëgg ku la ci génne ci wàllu ñaan, wala nit koo xam ni jaaxle na, rawatina ñi nga xam ne dañoo sori te mënee su leen a yónnee, mënee su leen a jox, faw rek maanaam dañ leen di defal loo xam ne moom lu gaaw lay doon. Ñi nekk Europe ak nga xam ni léeg-léeg boo bëggee woo ay CP yooyu day yeex, bëgg fi nga nekk ñu defal la nga gis ca saasa ci lu dul ci xefe xippi, ci masalan la nag. Loolu nag maanaam te misaal la rek. Jooni jooni lu mënta xaar, man ci loolu laa gën a gaaw. Moo xam nag lu mu ci domaine bu mën a jëm nag, jooni jooni rek, man loolu mooy sama spécialité, ci loolu laa gën a xarañ, ci la sama expérience gën a màcc. Loolu nag fi ma ko teg xam naa ko. Bu fekkoon ni tey ay seede da koy laaj, di nga gis ñoo xam ne dinañ mën a jël micro bii ma tee wax ci loo xam ne mooy dëggal lii may wax. Waaye daal lu mënta xaar moom, loo xam ne léegi la war a faju moom, borom jaaxle te mënee su ko yónnee, mënee su ko bindal, kooku laa gën a soxla man. 77 202 58 08, loolu mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro téléphone bi, wala 76 138 59 86 mooy numéro bi. Ñi soxla ay seet ak ay listaxaar ak wala bëgg nit bëgg la lool ba dam ci yow sago ak jaaro yeeg yu aju ci wàllu ñaan daal. Waaw, ndax am na yoo xam ne deesu ko mën a wax ci internet ak yu mel noonu, waaye daal fa tabaarakallaa loolu mooy numéro yi. Di tuub lépp loo xamante si ni wax nañ ko ci te jaarul yoon, di sant ci lépp loo xam ni nuru na ci lu baax te xam ne suñu borom moo ko dogal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.